Xam nga gaañi bu ñuy jàngale ñu fàtt ne yonent bi Jibril bi mu ñëwee ci moom ñett la ko laaj: islam, iman, ihsaan. Ñoom ci islam ak iman lañ toll, te gars yi dañ koo weesu, ñu ngi ci lihsaan fi ñu toll nii. Ndax da nga di julleendoo sëlmal, yow nga ñibbi, ñoom ñu.
Kon ñoom dañoo tardé.
Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga ki nga julleendoo julli juróom ñibbi, moom mu toog di tudd Yàlla, bokku leen. Te ihsaan an taabuda rabbaka ka annaka taraa fa in lam takun tara fa huwa yaraak. Léegi li lay wan ni tariqa Cheikh, xoolal Sénégal laay jël misaal. Ñi defar Sénégal te ñi fi gën a naw ci xam-xam ñu raw fi. Jëlal ku ci te Xaadima Jaxate Kala, nga xam ni tey xam-xam ci moom la wàññi ko.
Waaw.
Kilifa diine yi ci bëri seq jaar nañ sax ci loxoom ci xam-xam. Lan la mujj a nekk tariqa Cheikh Ahmed Tidiane wa man lii bi ustaasi aluzu bi wirdihi.
Waaw waaw.
Est-ce que réer a tax mu nekk tariqa Cheikh?
Déedéet, déedéet.
Ma jël misaal ku ñëpp nangu mbaax mooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh.
Waaw.
Mën naa ci jël misaal.
Dëgg la.
Ya mën alxuraanam, jaamu yàllaam, nekkoon taalibe Cheikh. Nga ni Alaaji Abdou mi nekk taalibe Cheikh kat, bu fekkee taalibe Cheikh dañoo réer, moom ci la bokk.
C'est
Yow dama lay wax booy lim moom boole ko ci, ndax taalibe Cheikh la woon.
waaw.
Ñoom ñoo raw, ñoom ñoo ndax lu tax ñoom ñooy ibbi jàkka yi ci Sénégal gi.
Waaw, ñoom Tijaan yi.
Bu ñu paree ñoom ngay dégg ñu wasifa ci zawaaya yi, toog tudd Yàlla ba mu naaj.
Dëgg la. Wax nga dëgg de.
Kon yow déjà ñoo la dàq dem jàkk.
Waaw waaw.
Mu xaddami Cheikh sa defar ak ñi mag ñi defar, ñoom ñoo fi bàyyi ay dëkk, samp fay jàkka, samp fay daara. Ñi fi am xam-xam tey ba bay wet sax mag ñi, ci loxo ñooñu lañ jànge. Ñoo la jàngal majaalis, ñoo la jàngal feq, ñoo la jàngal ba nga mat.
Dëgg la de. Waaw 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 waaw.
Góor gi ama dem Sokone, amul kenn ci ñuy wedd mag ñi ku taalifa gum, ku fireegum Alxuraan fii ñuy wax mu nekk 20 volume nga tafsir ko Alxuraan, te ci mu tasawifuuna yi la bokk, ci ñi fiir lañ bokk. Nga dem Kaolack fekk fa ñoom Baye, nga dem Madina Gunaas, waaye demal Fuuta nag nga xam ni maam Cheikh Omar Fuuti ak ñi mu defar ñoo fi raw. Maam Cheikh Omar téere yi nangu nañ ne bu téere yi lakkoon yëpp mu bindaat ko te du ko xool.
Radiyallahu anhu.
Li mu defar ci mu xaddam tey ñaraw ca Fuuta fii may wax ak yow, bu doon 100 lañ, 90, 95 yëpp ay mutasawif lañ.
Xaqan.
Nga jàll Mauritanie, ña fa ëpp xam-xam tàppel ci YouTube bi ak internet bi, ña fa raw te gaa yi ragal leen, ñoom ñëpp ay mutasawif lañ.
Waaw waaw, dëgg la de.
Léegi nag mbir mi dafa tolloo ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la.
Waaw, dëgg la de. Ku la dàq,
Xam nga wolof moom nee na nit ku la dàq jotu la, lu mu for rek dala koy sànni.
ku la
Xam nga lu tax? Parce que kii contre mutasawif bàyyi na fi ñuy ibbi baar, waxu leen dara.
wallaay.
Bàyyi na fi jigéen ñi jaay carte, waxu leen dara. Bàyyi na fi ñuy ibbi bistro, waxu leen dara. Xam nga kan moo ko sonal? Mooy ki toog tegalee tànkam di tudd Yàlla. Kooku dong leen déranger, amul keneen.
Dëgg la de wallaahi.
Parce que man mën naa gëm ni su fekkee yow Yàlla rek a tax ngay waare, xoolal ñi ci baar bi nga jëli leen, mais ki ci jàkka ji ba pare moom looy waxateeg moom amul.
Ca dëgg-dëgg. Ca dëgg-dëgg.
Kon déjà am na leneen lu neex ci biir. Moo tax waral nag léegi yaa ngi ko teg sëñ Abdoul Aziz Ami di ko junj, mooy nit bu fekkee dafa am loo xam ne nit du ko réeraale. Alaaji Maalik radiyallahu taala anhu danaa indi xasida boo xam ne gis nga yii ñuy weddi yëpp ñoom dañ koo teel a bind bàyyi fi. Gis nga Ifaam Munkari Jaan yi lépp a nga ca.
Incha allah. Waaw. Wallaahi.
Kon ñoom tariixa tasawuf benn wax leen, kenn yebu leen ci xam-xam. Coow lee bëri rek, mais ñoom ñoo fi raw, ñoo fi gën a ragal Yàlla, ñoo fi defar jàkka yi.
Incha allah. Dëgg la. Aha. Waaw waaw.
Te nag ma dugal ci nag lenn, ñu bañ a jaawale nag ñi ñu teg ni ñoo doon mag ñi te daxu awuñu tànk yi mag ñi aw.
Dàq fee jaamu Yàlla.
Loolu itam Babacar dama la koy wax, parce que am na ku ni moo fi nekkal mag ñi te tànk ya mag ñi jëloon jëlu ko. Nañ doon moytoo moytoowu ko, nañ doon ragalee Yàlla ragalewu ko.
Waaw.
Kooko nag soo bëggee jël ci moom exemple, bëgg koo takkalee mutasawwifuna yi, dañ naan la arrête.
Macha allah.
Cheikh dafa ni ida sami'tumu anni shay'an fa diniwhu bi mizaani shar'i fa ida waafaqa, su dëppoo man la su dëppoo.
Mooy li ma Ousmane wax léegi wallaahi.
Waaw, léegi nag alaaj maa ngi ne ni misaanu sharia ñaata la? Balluwaay sharia 360 la. Ñii coow ñëpp xamuñu dañu balluwaay sharia 360 la, te ku ko weddi ñëwal gaa yi toog ak yow, kenn ñi mu jotoo mutasawwif.
Waaw, loolu nag jaaxal na ma, koo ci woo ci débat mu bañ.
Wa innahu jaa ala sittina, wa innahu jaa ala sittina min baadi salaasumiatin tuftina. Te nag di weddi te peegoo balluwaayu sharia yëpp danger la.
Macha allah.
Kon nag ñii ci coow dama leen di yërëm, parce que lu tax dañuy nekk ndaw yu ñu ëpp seen bopp. Li Cheikh Tidiane Gaye Yàlla na yàq loolu daan wax ne dañ leen takkal comme fas yooyu ñuy takkal fas nii, nga xam ne yow doo xool fii, doo xool fii, yow fii rek lañ la wan.
Waaw waaw. Dëgg la de, mooy laxaab yi.
Kooko pour mu weddi daf koy yomb. Beneen bi mooy lii mag ñi bàyyi, lii mag ñi bàyyi Alxuraan ca la dellu, sunna ak xadis.
Dëgg la de.
Parce que lu tax awraad yi wax nañ la ko léegi, azkaar yi, tarixa bi dañ naan la première charte del julli ca mbooloo ma.
Macha allah.
Beneen charte bi mooy lu diine tere bul def, del jàng Alxuraan bés bu nekk, teralal sa ndey, teralal sa baay.
Dëgg la de.
Lii lan moo ci nekk loo xam ne war nga koo mën a tere wala mën nga ko jigéen?
Fonkal jullit ñëpp. Allahu akbar.
Moo tax damay wax ne ku nekkul mutasawif sa diine du mat de, ndax xadaf laxa Man zakkaaha wa xad xaaba man dasaa.
Te dëgg-dëgg. Dëgg la. Aha. Man dasa.
Te boo ko deful taskiya, ci xaaba bi ngay bokk, te xaaba bi moo lay yóbbu ba ngay weddi.
Macha allah.
Te danger mooy Yàlla dana la xër ba ngay weddi nit Yàlla, te boo leen weddi nag Yàlla attaqué lay guerre. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi.
Tabaarakallah. Aha.
Maa ngi ñaan xale yi ñu moytu hadis boobu.
Waaw. Aha.
Yàlla nee na képp ku fekk nitu Yàlla nga di ko attaqué, man Yàlla maa la attaqué guerre.
Allahu akbar. Yàlla moom kum attaqué doo mucc.
Kon nag foofu lañ ci yamandi. Mais pour wax leen daal loolu Seydina Omar, gis nga ñi ma doon wax lépp ñu wax ci bidaa, xam nga fan lañ ko wéer? Ba Seydina Omar ne ni'matul bidaatu haasi, bidaa bu rafet a ngi, man Omar maa ko def muy naafila. Gars yi ne non non, Omar ba mu cay wax luga bi la wax, parce que xoolal, xam nga Omar xamoon na ni ni'matu sunnatu haasi mënoon na ko wax. Yéen dafa wane aleykum bi sunnati wa sunnati xulafa, am na waaw atfu tufidul mugaayara.
Ah, dëgg la de.
Loolu da dul xaj fii, mais daañu lijjanti lu tax mu indi sunnati wa sunnati, lu tax ñaari sunna yonte bi bu doon benn sunna dong la, lu tax mu ne wa sunnati xulafaa rashidin min baadi addu alayha bin nawajis.
Wallahi. Aha.
Waaw, ba pare Omar nag ni ni'matul bidaatu haadihi te waxul ni'matu sunnatu haadihi.
Dëgg la de.
Loola Babacar da ngay bàyyi Oustaz Babacar, da nga koy invité ñaari waxtu. Non, foog nga invité Oustaz ñaari waxtu, invité ko ñaari waxtu plateau spécial, parce que lii dañ ko war a leeral, parce que tarixa bi nag acharnement bi ñuy def ci seen kaw dafa ëpp.
Incha allah bu soobee Yàlla. Moom kay yéen ñaar ñëpp ku ci nekk naa la invité ñaari waxtu ñu tasaar ñu leeral loolu incha allah. Incha allah.
Parce que nag bu dee xam-xam dong la, li ñuy coole bari na. Nañu bàyyi gars yi ñoom ñu nekk ci la ñu nekk, waaye ñu bàyyi tarixa bi ñu war dundal la ñu war a dundal.
Tabaarakallah. Macha allah.